Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci.
Monsieur Demba, salaamaaleykum yéen waa presse nationale, internationale. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu seen taxawaay, di kontaan trop ci heure bu ñu wootee yéen ñëpp ngay ñëw pour taataan si li nga xamante ni moo war a jëm ci askan wi. Comme ni ko le porte-parole Demba waxee, nekk coordonnateur régional sur la parrainage, ñi ngi koy remercier ci taxawaayam bu rafet. Coalition bi nag, comme ni nga ko xamee, mooy la coalition Nekkal fi Askan Wi. Kii nekk sama wet mooy monsieur Diouf, dafa yore parti politique boo xam ne dañ ko reconnaître par état. Ci coalition bi la bokk. Ci récépissé am tey bokk na ci yi nga xamante ni moom la coalition bi am pour que mën a dem déposer pour bokk ci ñi nga xamante ñooy jongante. Di rafetlu bu baax a baax moom ak yeneen parti yi nga xamante yépp tëgg nañ coalition bi, ak ay mouvement politique yu toll ci 70 pour le moment, yoo xam ñoom ñëpp adhéré nañ ci li nga xam mooy coalition bi, ba tax ñu jël suñu feuille parrainage numéro 146 nga dem ci élection yi. Loolu nag bu amee, fan yëpp ku ne gis na li nga xam moo am ci situation sur la parrainage. 230 partis politiques wala ay candidats yoo xam dem nañ tey DGE pour jële li nga xamante ni mooy ay feuille parrainage pour ñi dañoo war a nekk ay candidats ci 17 millions d'habitants. Pour man loolu dafa ñaaw ci démocratie, dafa ñaaw ci république, dafa ñaaw ci loo xamante ni tey lu sérieux la, loo xamante ni askan wee ko war a joxe, te kin koy jox mu war a nekk koo xam ne dafa war a méngoo ak ki nga xamante ni moom la askan wi war a tànn. Waaye rek tey dalay wane ni Macky Sall mi nga xam mooy njiitu réew mi, moom si bopp moo foyee li nga xam mooy président de la république, moo fayee république bi, ba tax ku jóg ku nekk tey nga ni war naa mën a jóg laaji ñenn si bopp, moom moo leen cautionné pour ñu mën a dem jëli ay fiches. Loolu moo tax ñun ci li ñu yoon may bi nga xamante ne Assemblée nationale convoqué na samedi, lundi bi ñu ubbee, ñu ñooy ki njëkk a déposé li nga xam ne mooy proposition de loi modification code électoral. Modification électorale bi nag dafay viser ci li nga xamante ni maanaam moo nekkoon ci révision constitution bi 11 mai 2018, loi numéro 2018 14 sur la parrainage du citoyen. Li nga xamante ni aussi moom la waxaat ci li nga xam mooy loi bi, ñu modifié ko ci li nga xamante ni moo nekk 2023 bi passé, muy modification bu mujj bi jëm ci li nga xamante ni moo nekk léegi parrainage citoyenneté plus parrainage de la maire élu ak li nga xam mooy ay député. Loolu nag bi ñu ko seetee ci modification boobu noonu, dañ ni léegi ci article 57 alinéa 15 et 16 dañuy proposer léegi képp koo xam ni da nga bëgg a jël fiche parrainage, dañ lay laaj caution. Caution boobu nag ci biir proposition bi dafay nekk maanaam montant boo xam ni arrêté moom moo koy fixé, comme ni ñuy fixé caution bi nga xamante mooy participation de élection pour candidat ci bépp élection boo xamante ni dañ ci laaj parrainage. Caution boobu aussi dañuy wax ci biir loi bi nit bul fekkente ni déposé nga ko, nga dem jël fii parrainage, boo matul parrainage bi ñu lay laaj, da ngay perte caution boobu. Loolu buñ ko defee, dañu gën a segg ñi nga xamante ni jàpp na ni ñoom dañuy dem rek pour jël fiche, wane ni ñoom ay candidat lañ, te fekk ni dañ ko jël rek pour saboter wala pour yàq, ndax li si aju dafa bari. Tey ñun ñi nga xam dañoo nekk Assemblée nationale, xam li nga xam moom lañ wote woon ci loi bu mujj bi, 230 candidats yooyu tey bu ñu jëlee seen parrainage ba déposé Conseil constitutionnel, candidat yooyu benn candidat bu si ñàkk bakkanam, Macky Sall day dàq élection yi, Conseil constitutionnel mooy dàq élection yi 2 at ba 5 at.
Kon yaakaar naa ne loolu dafa sérieux te nit ñi xamuñu ko. Te 230 personnes, kenn ku nekk kenn xamul kan kan ku nekk lan moo ko dal. Kon yaakaar naa ni loolu am na leneen loo xamante ni war nañ ko xoolaat ci biir. Beneen bi mooy candidat yooyu, képp koo xam ni tey dem nga jël sa fiche parrainage ba noppi nga dem déposer conseil constitutionnel, comme ni ma ko waxee, boo génnee àddina, conseil constitutionnel day dàq élection yi sans délai. Mën na ko yóbbu 2 ans, mën na ko yóbbu 5 ans, amul limite. Ci réew mi sérieux nag, loolu man jàpp naa ne war nañ ko bàyyi xel. Te ñu si baree bari Macky Sall moo nekk seen ginnaaw. Loolu aussi il faut que nit ñi bàyyi ko xel. Kon loolu moo waral ñu déposé li nga xamante mooy proposition loi bi moo nekk nii, dana leen ko jox, di xaar Assemblée nationale mu addu si nu mu gën a gaawee, parce que proposition loi la boo xam ne war a modifier li nga xamante ni mooy code électoral bi. Yoon moo ma ko sant, def naa ko, di si séentu aussi loo xamante ni mooy njariñu askan wi, parce que tey askan wi yëpp xam na ni tey lii Macky Sall teg muy ay anam yoo xamante ni tey dañuy seet ñu leen neex ñu bëgg leen a génn ci ay liste électorale wala ñu bëgg leen a xañ li bokk ci élection yi. Kooku pour man, comme moom jeexal na, amul sañ-sañu tey di contrôler wala muy seet ñii wala ñeel. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ni moo waraloon proposition loi pour mu wax leen ko ni depuis démb ci lundi, barki démb, démb ci lundi bi lan déposé, ndax samedi lan ubbi, dimanche liggéeyuñu, waaye lundi déposé nañu ko, mi ngi ci table président assemblée nationale fii may wax ak yow, pour que ñu war koo ñu war see waxtaan fii ak semaine bii ñëw bu neexee Yàlla, pour que ministre de l'Intérieur ñëwaat assemblée nationale pour ñu modifier li nga xamante ni mooy code électoral bi. Deuxième point bi mu jëm ci mbirum Ousmane Sonko. Le président Ousmane Sonko, fan yi ci ginnaaw gis ngeen ni ko waa DCI def, sukkandiku ci article 230, 231, 232 ci code pénal, ndax ñoom dañoo jàpp ni ku ñu condamné contumace automatiquement dañ lay radier. Sukkandiku aussi tamit ci article 28 ci li nga xam mooy code électoral. Waaye contumace buñ la xasee ba téye, contumace bi day jeex, te ku ne xam na ne Ousmane Sonko dañ ko téye, kon contumace amatul. Loolu moo waral bi nga xamante ne jëf nañ jëf jooju te jot ndigalul ministre de l'Intérieur, ministre de l'Intérieur jot ndigal ci président de la République ngir ñu bañ a jox Ousmane Sonko ay fiches de parrainage, parce que administration du def lu mu laajut ndigal. Bi mu demee lan ko wax mooy dañoo jot suñuy RH yi, mënul leen a jox fiche parrainage parce que lii. Ñoom tamit avocat yi dem fi nga xamante ni fa la mbaxane doon na benn, muy tribunal de Ziguinchor, déposé fa li nga xamante ni mooy pour que ñu annuler loolu. Yàlla dogal na juge bi nga xamante ni mooy juge Samba Faye def lu am solo loo xam ni histoire dana ko marqué ci courage am, ci détermination am, ci wax ngir dëgg, ngir Yàlla, te xam ni lépp day jeex. Mu ne lii nga xamante ni moom la administration bi def tegul ci yoon, kon Ousmane Sonko nañ ko delloowaat li nga xam mooy àq ak yelleefam. Ñu di ko rafetlu bu baax. Loolu nag day wane ni ba tey am na ay juges yu fi nekk yu pare pour dox dëgg, defal yoon pour que avenir u Sénégal jëm kanam. Loolu nag bu amee, ñu ñëpp tey képp koo xamante yaa ngi woote démocratie ci réew mi, woote justice ci réew mi, yaa ngi jàmbali xam ni justice baa ngi tàmbaliwaat génnaat di wane li nga xamante ni moom lañ ko doon bàkke. Loolu nag am na ñu koy rafetlu di wax état nu mu gën a gaawee na jox Ousmane Sonko ay fiches parrainage parce que yoon moo dogal. Beneen bi di ñaawlu taxawaayu agence sur l'état, parce que agence sur l'état bu demee tey ba juge bi jël décision, moom muy contredire juge boobu noonu ngir bëgg-bëggu Macky Sall, yow yaakaar naa lu ñaaw la. Te ku ne xam na ni agence sur l'état, état la fi nekkal, ndax ñun peuple bi, Ousmane Sonko day demande sociale si ñun pour mu nekk candidat, ndax ñun li ñu soxla, man bu ma dee nekk candidat, jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñëpp war nañoo nekk candidat, ba ëllëg képp koo xam ne gañe nga, danaan dañoo gën diw moo tax nga gañe. Kon demande sociale la Ousmane Sonko nekk candidat, te day nekk candidat par A et par B.
Pour mu leer, Macky Sall du moom mooy téye Ousmane Sonko pour mu bañ a nekk candidat. Candidat Ousmane Sonko mi ngi aji ci peuple bi, te lim leen war a defal yépp defal na leen ko. Kon peuple boobu nag moom moo ci des pour ñoom ñu dellu njukkal Ousmane Sonko. Ñun liñ ci war a def ñu ngi koy def depuis 2021 ba tey, ñu ngi ci côté peuple bi. Bu nekk ci côté peuple, nekk nañ ci côté, ndax ay gor lan, du ñu fàtte démb. Suñu mbokk la, suñu xar la, te askan wi ñoo ko yóbbu fi mu nekk, comme nit ma yóbbu man fi ma nekk ba ko mu tudd xam ñu xam. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy dinaa ko wax, mooy Ousmane Sonko, situation bi nga xamante ni moom la doon dund tey, ñëpp mën nañoo jàpp ni candidature am, kenn laa la wax fii may wax ak yow, amul benn yoon ba ni justice bu taxaw pour barrer candidat Ousmane Sonko. Bu suba doon élection day bokk. Te ñi ngi ñaan état bi jël ay responsabilités am ci li nga xam mooy décision justice pour Ousmane Sonko mën a bokk comme ni moroom yëpp bokkee. Li am Assemblée nationale aussi, pour ñu wax si ginnaaw bu ma ñaawloo taxawaayu Assemblée nationale en tant que institution ci li nga xamante ni mooy li am, ndax Assemblée nationale bi ñu convoqué ñun 9h30 fekk nañu fi. Bi ñu demee groupe parlementaire Liberté et Démocratie Changement bi ma bokk, président Mamadou Lamine Thiam jiite ko, ñu def réunion ci bureau. Ñu ni ñun ñi nga xam ñoo bokk ci groupe parlementaire bii day am nañ fi ñetti candidat: Karim Wade candidat la, Cheikh Abdou Bara Dolly candidat la, Mamadou Lamine Diallo candidat la. Waaye comme ñun ñëpp ay gor lan te ñoo àndoon wutee ndox fii ak 6 weer, ñun de duñu tàggoo, nañu maintenir li nga xamante ni moo nekkoon suñu groupe. Kenn ku nekk poste responsable bi nga amoon ñu bàyyee la ko ba ëllëg lu Yàlla dogal, ndax kenn ku nekk da nga soxla sa moroom ëllëg. Loolu moo waral ñun ñu def noonu. Bi nga xamante ni loolu am na, man ma dem ci secrétaire général bi, fekk fa la liste Yewwi Askan Wi. Fekk bu ma leen laajee, ñu ne ñoom ñëpp signé nañ, muy 53 membres pour Yewwi Askan Wi. Mais bi loolu amee, ñoom déposé wu li nga xamante ni mooy seen bureau, ndax mën nga déposé li nga xamante ni maanaam mooy ñi bokk ci groupe parlementaire, mais bureau bi en général boo si bëggee def loo xamante ni méngoowul ak li nga xamante ni mooy yoon, da nga koy tardeel. Te comme boobu ñoom ñi ngi doon waxtaan seen biir te sotteegul, moo tax que tardement bi am ci diggante Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal. Ñoom ñoo bloqué Assemblée nationale. C'est répète, Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal, 10 heures ba 18 heures, ñoom ñoo tax que bureau Assemblée nationale taxawul. Man rus naa wax lu du dëgg, parce que Assemblée nationale nag bii mooy sama deuxième mandat te xam naa lan mooy assemblée. Bi nga xamante ni ñi ngi waxtaan ñun wàllu, ñu xamal ni ñu waa Taxawu Sénégal bëgg nañ buñ leen génnee ci Yewwi Askan Wi ñu ñëw ci ñun. Man maa wax ci biir suñu bureau, may leen d'accord ma si Taxawu Sénégal ñëw groupe wàllu. C'est refusé catégoriquement, te dama ko teg si ay anam yu leer, parce que nit koo àndal kere Yewwi Askan Wi tey nga mën koo war ba ko ba mu lay génne, bu ñëwee si yow tam dalay yàqal. Mooy benn. Ñaareel ma ne duñ fi ñëw, parce que tey bi ma bëggee dugg Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall mii ak Habib Sy ak waa PUR ñoo ma bloqué ni ma doo dugg Yewwi Askan Wi. Te loolu askan Sénégal du ko fàtte, te man du ma ko fàtte, du ma leen ko baal ba mukk. Te lii Ousmane Sonko day wane ni la ma ko waxoon ci saalam dëgg la, parce que ñi muy àndal bëgguñu ko, ndax ñi nga xamante ne bu xeex jotee ñoo war a ànd ak moom xeex ñëpp, Khalifa Sall, Habib Sy, Youm bu PUR, dañoo fexe ñoom ñëpp ñu xàjjale ko ak moom, bàyyi ko mu wéet. Loolu moo war xeex bi ñoom dugaluñ seen loxo, Ousmane Sonko wéet fi nga xamante ni mooy ab xeexam. Lii yàgg nañ ko def, yàgg nañ ko togg. Kon tey bu fekkente ni dem nañ tey ba si maanaam Assemblée nationale ay poste ñor leen ngir que seen intérêt bopp, bañ a xool intérêt Sénégal, bañ a xool askan wi amoon si ñoom yaakaar, loolu yaakaar naa gàcce la ci li nga xam mooy coalition Yewwi Askan Wi. Mooy coalition boo xamante coalition naxante la, coalition boo xamante ni ña fa nekk ñëpp PDS la newoon, parce que tey tee di nekk coalition bi yëpp PDS la newoon. Muy coalition boo xam ni amul benn njariñ bu mu jariñ Sénégalais yi, joxu leen benn gëdd ak benn cër, parce que musul dox ci seeni soxla lu dul ay xëccoo parce que xeex ko xuloo ak wax loo xamante amul. Kon yaakaar naa tey Ousmane Sonko jot na nag ñoom ñëpp mu débarrassé ak ñoom, jël seen même responsabilité am pour que fi mu bëgg a àgg mu àgg fa. Mais bu yaakaaree ñii dañ koy gën a suuxal. Li ciy firnde rek mooy ñun bi ñu paree, bi ñu jógee pour dox Ousmane Sonko, Yàlla dogal mu génn ci kaso bi, parce que ñaara mën a am.
Ñii dañuy xeex ci justice, ñii xeex ci beneen côté bi. Man en tant que kilifa diine, ma jëloon initiative pour que dox li nga xamante ni mooy kilifa diine yi pour Ousmane Sonko mën a génn ba ma tàmbali ko. Mais am na ay nit yu bokk Pastef yoo xam ne dañoo refuser loolu catégoriquement, ni ànduñu si, te Ousmane Sonko sant leen ko. Ndax fii recevoir naa fi Cheikh Bara Ndiaye, wax naa see ak moom, wax naa si xalifa général des mourides ak xalifa général Tidiane, ba nga xamante ni semaine prochaine lañ ko bëggoon a dox. Mais malheureusement, li may faral di wax rek, am na ñoo xamante ni Ousmane Sonko nekk si kaso bi moo leen gënal Ousmane Sonko génn. Ndax man jàpp naa ne bu ma bokkoon ak moom parti, mu nekk situation bi, du ma dem jël sama fiche parrainage te génnul si kaso bi. Te am na ay député yu bokk Pastef ak ñi ko jiite, ñoom ñëpp dañuy waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar. Am na ay député yu bokk Pastef ak ñi ko jiite, ñu si bari dañuy waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar. Dañuy dugg seen bureau yi, dañuy dugg seen bureau yi di waxtaan ak ñoom. Bu ñëwee assemblée nationale dañuy tàppanteek ree, fàtte na Ousmane Sonko mu ne si biir kaso bi. Député yooyu fi mu toll nii, man maay seen noon, parce que am na si ñoo xamante ni bi ñu duggee assemblée nationale ba tey, muy Birame Souleye Diop, Abbas Fall, Guy Marius Sagna, duñ tuddanteeg man, wax ak waa Benno Bokk moo leen gën a wax ak man. Kenn du ma si tudd, parce que jàpp na ni man dañ maa war a contrôler wala ñoom dañoo war a ñëw nekk sama kaw, parce que nag man li ma Sëñ Touba defal moom gënal député. Te nit ku gëmul Sëñ Touba, gëmoo yonante bi, jàpp naa doo ñëw ensemble di ma yilif. Birame Souleye Diop bi ñu ko nommé mu nekk assemblée nationale, war a jiite groupe parlementaire bi, Ousmane Sonko moo ma woo, mu ne ma dénk naa la Birame Souleye Diop. Man maa ko wutal bureau, ndax bi mu ñëwee assemblée, bureau bi ñu ko bëggoon a jox mooy bureau Mamadou Diop Decroix, nekkoon deuxième vice président groupe parlementaire, muy bureau bu ndaw. Fa lañ ko bëggoon yóbbu ndax xamul assemblée. Bi ma ko gisee, ma ñëw, ma ne leen fii du bureau groupe parlementaire. Birame Souleye nañ ko wutal bureau bu mag comme ni ñu wutal yeneen bureau yi. Ñu wutal ko bureau, génn ki nga xamante ni mooy Jëma Soirée mi nekkoon ki nga xamante ni moo toppoon ci rapporteur commission des finances, ñu génne ko moom Jëma Soirée, ñu dugal fa Birame Souleye. Man maa def loolu, Ousmane Sonko moo tax ma def ko, pas moom. Ñu defar ko bureau bi, wutal ko ay photo yi, defal ko ba mu baax, mën na ko toogal fii sa bureau de liggéey. Loolu maa ko def. Mais ban ko defee ba tey, jàpp na ni man maay noonam. Bi sama yaay faatoo sax, groupe parlementaire Yewwi Askan jàll si wul ma ko, parce que xaw ma lu xew. Loolu moo lay wan ni la képp koo xam pare woon nga pour accompagner Ousmane Sonko rek, am na ay nit yoo xam ne ñi ngi bokk ak moom taxaw pour yàqal loolu dox sa diggante ak Ousmane Sonko. Man mënuma nangu état du Sénégal, Benno Bokk Yaakaar, ay ñoom Abdou Mbow, ay ñoom Sira Ndiaye, boo ñëwee si ñoom di tàppanteeg ñoom, boo demee séminaire si hôtel yi di waxtaan ak ñoom, yow ki nga xam nekk na opposition sax, boo ko fekkee si table doo ko nuyu, kooku dafa ñaaw. Moo tax ma ne am na si ñoo xam ne dañuy waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar, opposition bi def leen ay noonu. Loolu mooy li am. Birame Souleye Diop, bi ñu ko jàppee si kaso bi, fii laa def point de presse, te avant loolu maa dem seeti ko, mënuma lépp loo mën a def ba ma génn fii def ko. Moo ma ko sanc boobu, maak Assane Diouf ñoo daje si tribunal bi. Ba ma fa génne laa dem seeti premier ministre Amadou Ba, seeti Mame Diop, président assemblée nationale, seeti président groupe parlementaire Omar Youm ak Lamine Thiam, woo Macky Sall, woo ministre de la justice, woo ministre boo xamante ni auprès des ministres de président de la République Alassane Ouattara, fexe ba Birame Souleye Diop génn. Birame Souleye Diop waxtaan moo ko génn ci kaso bi. Comme Birame Souleye waxtaan moo ko mën a génn ci kaso bi nag, warul bañ Ousmane Sonko waxtaan génn ko ci kaso bi. Nit da ngay wax loo xamante lu yenn maanaam, mais boo fekkee ay nit pare na pour waxtaan, yow nga def loo xamante day tax ka nga xam moom ngay waxtaan sax xolam gën a bon wala mu gën a mer ba téye ko, kooku yaakaar naa du dimbale Ousmane Sonko ci biir kaso bi. Ousmane Sonko dafa war a génn parce que fee mu nekk du place am. Macky Sall nu ko génn nu mu gën a gaawee, parce que demande sociale la pour mu génn ci kaso bi, te danaa def tout pour mu génn ci kaso bi. Për A për B dana bokk bu neex Yàlla, te dana génn incha Allah balaa élection yi. Loolu man maa ko wax, te bu ma ko waxee askan war nañoo xam li ma wax. Li nga xamante ni moo jëm ci concernant mbirum Palestine Israël, di ñaawlu taxawaayu communauté internationale, parce que Palestine yaakaar naa nii ñu koy def ñoom ñëpp ñu cell jaaruwul. Di ñaawlu taxawaayu Union africaine ak CEDEAO, ndax heure bii bi nga xamante ni tey guerre am na diggante Russie Ukraine, ñoom ñëpp tey kenn ku ne yaa ngi doon def ay point de presse Ak dagg say avion dem di seeti. Pourquoi mun ñu ko def Israël, maanaam Palestine mi nga xamante ni suñu mbokk la, nekk ay jullit, ñu di leen jaay doole, te loolu tegul si yoon? Kon ñoom ñëpp seen taxawaay dama koy ñaaw, di ko naqarlu, di ñaawlu aussi taxawaayu kilifa diine yi des si dëkk bi. Parce que kilifa diine, bu fekkente da ngaa nekk kilifa diine, nekkub jullit, sa mbokkub jullit di am ay jafe-jafe ak ay coono, war ngaa jël seen responsabilité ba ñëpp xam ne yow mii taxaw nga si. Mais gisuma benn kilifa diine taxaw ñaawlu tey taxawaayu Israël jëme ko si Palestine, ndax Palestine ay jullit lan, ñu néew doole lan, ba noppi ñaari bi tooñuñu kenn. Israël jël alalam jëpp ak dooleem jëpp di bombardé bay bombardé bar Baytul Maqdis. Tey Gaza tey kenn nekkatu fa, daanaka ñëpp dem na. Lan fa rey si nit kenn xam nu mu toll. Mais pourquoi li nga xamante ni mooy cour pénal international mais mënut a lancer mandat d'arrêt jëmale ko premier ministre Israël, kii li nga xamante ni mooy Israël bi? Parce que jàpp naa ne ni ñu ko def Russie, war nañu ko mën a def li nga xamante mooy Israël. Ñett yaawoo. Kon jàpp naa ne deux fois deux mesures yi am doon ko war a arrêté. Jullit yi nag dañoo sonn. Lii nag yonent bi waxoon na ko, amuñu solidarité, jàppalante wun, dimbalante wun, dimbale kenn koo xam bokkut ak ñoom sax moo leen gën dimbale seen bopp. Kon tey maa ngi wax Macky Sall ak waa CEDEAO nañu jël seen responsabilité, wax ak Israël mu arrêté bombardement yi nu mu gën a gaawee. Di wax kilifa diine yi nañu yokk ay ñaan ba pare nag génn nag ñaawlu, naqarlu li nga xamante ni mooy li am ci li nga xamante ni mooy guerre boobu noonu. Loolu képp ku ko ñaawlu, naqarlu woo ko, pour man doo gor, parce que ña fa nekk ak ñu ne fii rek ñoo yem. Loolu daal ma ne woon naa toog waxtaan seeg yéen, wax leen aussi situation bi comme keroog ni ñu ko amee woon ci assemblée. Député yi waa Yewwi Askan Wi am na xàjjaloo, député yi Taxawu Sénégal yi génn nañ groupe parlementaire bi, ñàkk na ñeenti poste. Ñeenti poste yooyu ñen ñoo si profité? Mooy waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko jëlaat. Loolu nag bokk na si manque expérience politique taxaw yi nga xam waa Yewwi Askan Wi, rawatina waa Pastef, am nañ ko, ak ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko mën a diisoo ak ay kilifa yoo xam nañ li nga xam mooy institution. Parce que ki nga xamante ne moo nekkoon deuxième questeur assemblée nationale, muy Aïssa Touré, nekk Amérique, tey xeexu taxawu moo tax ñu xañ ko deuxième questeur boobu noonu, te ko si Pastef la bokk. Biñ ko xañee mu naqari ko, ñu gaaw toftal ko, génn ko foofu, dugal ko ci vice président assemblée nationale. Ndax ku ne xam na ne ñu jëm ci ay élections, assemblée nationale di am bis 23 milliards, nga war dem campagne, ki nga war a contrôler, yow ngay xeex ak nit ba ñàkk loolu. Kooku yaakaar naa ni kooku boo ko defee da nga xamul la nga xamante ne mooy assemblée nationale. Ndax même bu doon taxaw sax, war nañoo mën a xool ci ki nga xamante ne moo yore woon questeur bi ba seere ba loolu jàll. 6 weer yomb naa muñ. Taxawu Sénégal, lii ñu def da leen a fay seen bor, parce que ci mairie bi génne woon nañ ki nga xamante ne mooy Abass Fall, ci teguñu ko ci yoon, lu du affaire politique. Tey fayantoo am na, mais man jàpp naa ni kenn wutu fayantoo ci institution bu toll ni assemblée. Loolu jàpp naa woon, parce que li askan wi doon xaar ci ñoom ba jox leen loolu, waruñu woon a tey fay li askan wi te dañ leen a trahir. Parce que tey jii may wax yow, courant bi dafa yokku, nawet bi pare na, kenn gisagul lu gerte gi ñu koy jënd, dund gi dafa seer, insécurité bi bari na, yoon dëkk bi amul yoon. Yaakaar naa foofu lañ waroon a xarante, rayante suñ xeex ñun ñëpp pour jëm foofu noonu. Waaye nag du guerre ci ay poste. Te gis na ni poste yooyu noonu biñ ko geeree ñoom ñaar ñëpp ba ñàkk ko, benn bokk yaakaar moo ci profito yokk doole ki nga xamante ne mooy Yoro Sow mu dëkk Linguère, yokkaat doole ki nga xam mooy questeur bi di Aminata Gueye dëkk Saint-Louis, yokkaat doole ki nga xamante ne mooy Sira Ndiaye mi dëkk Mbour. Loolu nag jàpp naa ne ci réew mu normal jaaruwul. Ñoo ñëpp boo leen boole tey 25 millions par mois quitté na ci Yewwi Askan Wi dem ci Benno Bokk Yaakaar. Loolu xeex jëru ko, parce que 25 millions mën nañu ko jël di ko jox peuple bu ñu ko soxlawul. Kon loolu lu ma ñaaw la, lu ma naqul la. Di ñaawlu aussi taxawaayu Benno Bokk Yaakaar, Parce que bi mbir mi xewee, ñoom dañu see profité. Bi ñu séddalee, am na si poste yoo xam dafa waroon delluwaat ci li nga xamante ni mooy wàllu. Ndax boo xoolee conscient bi nga xam moom la ñuy séddalee ci pour anam député, yow mënuloo am 82 députés, 83, am 4 vice président assemblée nationale. Tey nga am 82 députés, amaat 4 vice président assemblée nationale. Loolu jaaruwul, loolu jaaruwul. Parce que tey benn poste vice président bi wàllu moo ko waroon a moom ci normal buñ ko jaarle woon yoon ci séddale bi. Mais ñoom jël yëpp aakimoo ko, parce que profité nañ ci situation bi, nit ñi sonn nañ jamono yooyu noonu. Xëy na am ñu fa bari ñoo xam ne amuñu expérience calcul bi, nax nañ leen, jël nañ poste yi, dugal nañ ko seen biir, jàpp seen bopp. Loolu moo lay wax ne la ba tey Assemblée nationale tegul ci yoon. Kon yéen sama mbokk journaliste yi, ma leen di xamal ni réew mi fi mu toll nag jot na ñun ñëpp ñu taxaw pour jële fi li fi nekk, muy Macky Sall ak li nga xam mooy régime am. Ndax li am ci réew mi, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Amadou Ba ñu ngi koy bàyyi muy lambar lambar yi ci dëkk bi, fenn fu ne mu dugg fa, te ñun opposition bi ku génn ñu baare la, tegul fenn, tegul si yoon. Dama ko ñaawlu, naqarlu ko, parce que nag fi réew mi toll dañoo war a yamale. Yow boo nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, fu la neex dem baara tëli bi, bañ na ko sax ba gis naan fan yi dafa sens sax ñi ànd ak mu ay tëni. Xam nga tëni marron la Macky Sall yor, mais mu ñuul la, ñuul la créé na fi ndoo tëni ñuul. Xëy na maanaam mu débarrassé ak Macky Sall balaa yàgg, parce que bu débarrassé Macky Sall, continuation askan bëgguñu ko. Parce que bu fekkee dafa dem ci Macky Sall si ci régime bi nii ak li nga xam mooy continuation, premier tour sax du ko jàll. Ndax Macky Sall nit ñi dañoo suur si moom, parce que toroxal na askan wi, jàpp na ni ñëpp tëj si kaso bi, ku ma am ndey ku ma amul ndey am na fi lu ko neex def, àllu réew mépp caxat caxatee nan ko. Loolu nag jot na pour sénégalais yi, képp koo xamante ne patriote nga, nga bëgg sa réew, nga nekk citoyen modèle, nga xeex pour si Macky Sall jóge si réew mi, parce que boo ko deful rek, pour man lu am ëllëg yow responsable nga si. Di woo ndaw ñi nga xamante ñoom ñëpp ñu ngi gàddaay pour génn, ndax bi ma defee sama calcul, 250 000 personnes génn nañ Sénégal dem diggante Europe ak Amérique. Te ndaw ñoo ñëpp doon génn am nañ ay carte d'identité, am na carte électeur, te opposition la waroon a woteel. Kon ñun perte gu nañ 250 000 électeurs yoo xamante perte nañ ko jamono ñu toll nii ci ndaw ñuy gàddaay. Ndaw ñooñu laa bëgg ñoom ñu toog ba jëli fi Macky Sall, ñu delloo si waat yaakaar ba nga xam dootul mën a dem. Parce que la ma leen wax rek ci suñu programme 155, il faut ñu def programme agriculture dak communal, commune bu nekk ñu yóbbu fa 2 milliards pour ndaw ñu mën a toog foofu liggéey. Loolu yaakaar naa bu ñu ko defee, ndaw ñu dana toog liggéey, Sénégal dana mën a am lu mu dund, dana mën a am lu mu jaay. Mais malheureusement état bi fi nekk parewul pour loolu am. Yenn candidat yi nga xam ne dañoo bokkoon Benno Bokk Yaakaar, ku si mel ni Mame Boye Diao, nga xamante tey bu yoon doon am si dëkk bi dañ ko war a jàpp tëj si kaso bi. Filao yi Guédiawaye la mu fa def, hangar aéroport bi li mu fa def, loolu lépp ne taxaw. Fonctionnaire boo gis muy dawal oto 80 millions, fu mu la am si Sénégal. Loolu képp ku woteel Mame Boye Diao wala nga jox ko parrainage Macky Sall nga ko jox Benno Bokk Yaakaar. Te man bu ma jëlee réew mi, ñii njëkk woo si yoon dana si bokk, parce que gis naa ni ni mu yore woon suuf si jaaruwul. Ku si mel ni Aly Ngouille Ndiaye, yow nan nga mën a nekk ministre de l'intérieur 2019 nga taxaw fii ne Macky Sall képp ku bokk APR dinaa jox sa carte d'identité ak sa carte électeur, nga xañ Karim Wade mu bokk ci élection ak Khalifa Sall ci modification code électoral 2019, article 57, Aly Ngouille Ndiaye moo ko indi, maa ngi toog. Yow jëf ju ñaaw jooju nga def ko, tey Macky Sall tànn keneen, nga ni da ngay la nga nekkoon lépp dara baaxu si, kon yow responsable nga si. Lu mel nii moo tax tey ñu war a rey ñëpp ñoo xam ne dañoo nekkoon si maanaam politique bi, géewu politique bi, ñu rendi leen ñëpp parce que ñoo yàq jikko yu askan wi. Jikko yooyu yàqu nag, tant que ñoom ñu ngi fi ainsi di fi nekk, Sénégal du jëm kanam. Parce que da mënoo lekk si ndab 12 at, tey nga ni ndab la ma doon lekk baaxul, kooku gore di la, kooku trahir askan wi la. Affaire ArcelorMittal bi nii, affaire 45 milliards Big Togo, carte d'identité yi, mais loolu Aly Ngouille Ndiaye da ko war a leeral ak fan la jëlee xaalis bi muy campagne. Gis nga réew mi, yéen ndaw ñi, bu leen kenn nax, bu leen kenn divertir. Candidat bi gën si candidat yi maa ngi nii, mooy Cheikh Abdou Bara Dolly.
Ku ma bëgg ku baax, ku bëgg ku baax, ku bëgg ku baax, ku bëgg ku soqali réew mi, ku bëgg doomu daara, ku bëgg koo xam ne musul lekk àllu askan wi, musul bokk ci nguur, maa ngi nii. Doomu daara laa boo xamante ni askan rek ma ñor. Bu ma Macky Sall baaree nag, en tant que doomu daara, dinaa woote waat ñëpp toog may leen Macky Sall moo bëggul doomu daara accéder au pouvoir. Dinaa seet le meilleur candidat placé, ñu ànd ak moom bu ñu tàllee loxo. Waaye sama première condition mooy Ousmane Sonko génn, wala bu ma gañee réew mi, ki may àndal mu génn, wala man ma génn ko def ko premier ministre. Loolu laa gëm te loolu laay dox te dinaa ko xeex, ndax jàpp naa ni fi réew mi toll wartuñ képp comme ambition rek ñu tëjee si kaso bi. Macky Sall tëj gi ma tëj si kaso bi, du ma ko baal mukk ba àddina, parce que du ma ko fàtte. Ñi nekkoon Touba yëpp di politique te sant Mbàkke ñëpp, Macky Sall tëj na leen si kaso bi. Kooku nan nga ko mën a département da ngaa bëgg gagné Touba wala da ngaa bëgg gagné feneen? Kon loolu moom laa ni woon dinaa leen woo. État civil bi nga xamante ni aussi tamit war nañu taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw pour askan wi.
Vainqueur numéro un des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force. Vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba max. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé léegi léegi.
Góor day dëgër.